Savon bu xëyee bëgg xaalisam bi toog wax leen ay wax fena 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 fen ba cuuraayam xeeñ neex, mu génn dem yoonam. Yàlla di ko teral, di ko may xaas. Yéen su ma fenee ba pare ngeen jël samay fen lenkale yoo ko diwoo ko. Yéen na ngeen a feebar. Gis nga am na yenn yoo xam ne sax boo ko xoolee nga xam ne feebar la. Yéen manqué ngeen. Man su ma gisee kuy direct suba ba jant soow te yow sa direct munoo cee am 5000 francs nga mu intéressé la nga toog direct, man damay wax c'est pitié. Man damay mujj jaaxle. Yow da ngay direct nekk ci doomu aadama, yow da ngay direct nekk ci doomu aadama di wax guddi di wax bëccëg. Non, man jikko bii ngeen yor, man barki Seydina Muhammad Rasulullah, man bis bu ma naree yor jikko bii, Yàlla bu ma ko fekkee maag samay njaboot te sama doom yi ku ci mel ni jikko yéen seen jikko yi dama koy rey. Ma chérie, internet du yàq doomu aadama. Internet kenn internet mbaa xam ngeen man lu ma am TikTok ma ko may. Man lu ma am ci àdduna, man Mame Ndiaye Savon, TikTok. Man ni nit ñi duggee ci TikTok ak ni ma duggee ci TikTok du benn. Man bi may dugg ci TikTok dama fee dugg pour business. Man bi may dugg ci TikTok boobu xale yaa fi nekk di TikTok di am ay j'aime, di am ay lii te apporté lu leen dara, di am ay j'aime, di am ay tapotage, yaa ngi dégg, ñu leen di may ay fleur te jariñu leen dara. Man TikTok xam nga lan moo ma fi dugal? Business. Man li ma njëkk a publier TikTok, damaa TikTok dugal, gis visibilité bi ni mu baree, may am visibilité, ma jéem a buruxloo pour wut lu ma dëggal sama bopp ci TikTok bi ba Yàlla teral ma fi. Xanaa xamoo ma wax leen benn affaire, damaa wax wax ju am solo biir Touba. Dama ne Touba ku fi caaxaan indi wala ambiance indi la fa wala kaf indi la fa, bu déwénee looloo la fay indiwaat. Waaye bu dee jaamu Yàlla moo la fa yóbbu ak teral Seexul Xadim, bu déwénee looloo la yóbbuwaat. Xanaa xamoo leen ma wax leen tey benn affaire pour ngeen xam ko. Gis nga àdduna lépp loo xam ni rek moom moo la tax a yëkkati, loolu la la Yàlla di teralee. Man TikTok kaay ma yëgal la, TikTok moo ma teral. Man Mame Ndiaye Savon lu ma am ci àdduna TikTok ma ko may. Man plus bii daf ma teral. Mais man donc damay jaaxle benn côté, damay gis koo xam ne day taal laay fam di wax waxu manqué, di wax waxu ñàkk fayda, di wax waxu ñàkk personnalité. Man damay woo, damay toog ba si yàgg ma ne man ndax kii am na famille. Man damay toog ci TikTok wax lu ma sax ba pare jaay, parce que donc da ngay bëgg visibilité. Soo amee sa visibilité, Mouhamed maa ngi lay nuyu, yaa ngi ci jaam bu baax. Boo amee sa visibilité nga daal di continuer jaay sa jaay. Mais da ngay gis ñoo xam dañuy toog TikTok, TikTok fayu leen, amuñu dara, ñoom lenn rek mooy seen liggéey, taf doomu aadama wax n'importe quoi. Man damay toog ba ci yàgg man damay jaaxle. Maa chérie, man lu àndut ak liggéey defuma ko. Man su ma xamee ni fii bu ma fa demee du ma fa am dara, du ma fa dem. Man time is money, temps bi dafa gàtt ma chérie, déegi dafa gaaw. Koo taseel tey, bu subaa boo ko laajtee ñu ne la dee na. Bu ginnaaw subaa koo toogal boo ko laajtewaat ñu ne la dee na. Ku TikTok bi chaque jour ñu dugal kenn ku dee def ko rip chaque jour. Mais ay sénégalais yoo xam ne war a toog ci TikTok bi liggéey, man ñi nekk Europe moom, man ñooñu sóoraalewu ma leen. Man ñooñu damay wax naan carrément ñii amuñu vie, man ñooñu waxuma seen wax. Mais donc ñun ñi nekk Sénégal, yéen est-ce que xam ngeen TikTok? Dama leen di conseiller rek ci en tant que jigéen, yéen xam ngeen ko, xam ngeen TikTok li mu mën a fay. Ma waxuma chinois TikTok yi ñëw di la fay sa xaalis, déedéet, ndax am na ñu bari ñoo xam ne Europe la ñu nekk, ñoom seen direct yëpp après bu ñu paree dañuy dem retirer seen xaalis. Man ñooñu waxuma leen. Xam nga man ñan laay wax? Ñi nga xam dañuy xëy nekk Sénégal taal seen live di kaa. Non, loolu mën na ma rey man. Te xamoo leen yéen lan la leen TikTok mën a apporter. Ma chérie, netatu sax boo ko yoree ci digg TikTok bi, raxas ko ba mu set, def ko ci ay pot, parce que Sénégal dañoo taayal, taayal nañoo raxas netatu, taayal raxas netatu. Moo tax léegi pëndaxu netatoo gën a jar. Nga jël sa netatu sebet ko ci biir TikTok bi, di ko direct, di ko sebet, di ko direct, def ko ci ay pot, jaay ko doomu aadama yi ñu gis ni mu setee sax dañ koy jënd. Mais man donc mënuma comprendre ay jigéen jaxasoo ak ay góor xëy diwu direct di wax ci doomu aadama, te yow ci ki ngay wax raw na la. Ma chérie, man ku may dab say dagg day dagg. Man amul ku may dab ci àddina, barki Seydina Muhammad Rasulullah, man raw naa. Su leen déggee raw naa mooy lan? Man toog naa ci lu dëgër, toog naa ci lu dëgër di defar sama vie, di defar samay vie wu doom. Mais ñoo xam ni dañuy ñaan connexion 24 heures, ñu may leen connexion, ñu toog di wax ci doomu aadama, di xas doomu aadama, di saaga doomu aadama. Loolu doyatu leen, dañuy teg naan kaay panel bii nga wax ka. Non, man c'est pitié. Xoolal ñi daan tere direct 24 heures, amatuñu sax temps pour direct, parce que am na lu ñu bëgg, ñoo ngi dem di lijjanti ci seeni business.
Man damay comprendre sax benn affaire. Nit da ngay jékki saay ku gis ku taal laay fam, jékki-jékki saay daan ne ba ci kanam damay liggéey. Kooku nga xam ne kii day wéttalikoo ak TikTok. Mais day am ñoo xam ne ñoom liggéey lañ ko def. Ñoom dañoo perte ba petatoo, dañoo torox, dañuy xëy rek suba jant soow rek taal seen panel yi, toog naan nii di kaa, di kaa guddi, di kaa bëccëg. Damay direct di kaa, xaaral ma bloqué la. Ku ma woo dama lay bloqué. Moom kay dangay namm moom sama Maam Ndiaye ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm, dama lay bloqué. Man su may liggéey aw ma xarit, aw ma àndandoo. Koo mënti doon ci àdduna, doonal doomu ministre wala nga doon doomu président, faalewu ma kenn. Man bu may direct, ku ma woo ma bloqué la. Dèjà yow mi di ma woo sax amoo béni, may ma nii ma bloqué la nànk. Man seen yi ngeen nekk nekkuma ci. Man loolu tax ñu naan Maam Ndiaye dafa ñàkk kersa, Maam Ndiaye Savon dafa réew, Maam Ndiaye Savon du wax téléphone, parce que man temps bi ngeen am man moom laa amul. Man xam nga ban temps laa gën a ñàkk sama àdduna? Yor sa téléphone rek naa allo. Waa man kenn rek la. Man sama téléphone bu ma ko jëloo, Pendo Gise laay waxal téléphone wala Aji Maas, parce que ñaar ñooñu dañoo neex. Ñaar ñooñu dañuy xëy di la dajj suba ba jant soo, ngay xàqataay di reetaan. Soo amee stress sax nga mën leen a woo, ambiance kaf foo reetaan. Mais donc ay jël téléphone rek, jël sa temps naan allo lii, man awma temps. Man temps bii ngeen am, man dama koo iñaan ci sama vie. Man dama ko iñaan ci sama vie. Jéem leen ngeen dem wuti loo leen def. Góor ñi sax waxuma leen man, parce que dañoo torox. Man ñooñu waxuma seen wax. Mais en tant que jigéen, en tant que jigéen nga war a doon yaay, war a doon référence, war a dem wuti loo liggéey, xëy xëy toog ci TikTok bii rek naan sama daba na. Man de sama liggéey laa ne man lii mooy sama liggéey. Ndax fi mu ne nii su ma tegee sama gaam yi balaa maa dem nii léegi naa jaay 100 gaam. Kon donc man ci sama liggéey laa nekk. Man damay ambiance, damay kaf, damay foo, damay reetaan, mais damay liggéey ba damay balaa maa ambiance damay liggéey ba pare. Su may liggéey muy dox, may doog a ambiance, may doog a kaf, may doog a reetaan, nit ñi ñëw seetaan si ma, ma yuuxu ba nit ñi ñëw, ma daal di jaay sama marketing. Mais yéen laa gis nit ñoo xam ne, waxuma nag yéen ñi ci TikTok, yéen ñii di ma seetaan, waxuma leen. Donc bu leen gis seen bopp. Xam nga nit lu bon rek, lu bon, doomu aadama bu bon rek mooy jël lu bon di ko féetale ci boppam. Ku baax doo jël lu baax di ko féetale. Mais man damay mënuma comprendre en tant que jigéen war a doon yaay ëllëg wala nga doon yaay ba pare toog ci TikTok bi di direct 24 heures. Non, yéen da ngeen a torox nag, barki Seydina Muhammad, bu ñu naan torox dëgg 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 yéen a tax. Jàpp doomu aadama xëy ci moom, te yow ki ngay xëy ci moom, barki Seydina Muhammad, Yàlla teral na ko. Man Yàlla teral na ma. Xam nga lu tax Yàlla teral ma? Ba ma juddoo rek am nday ak baay la ma Yàlla teral. Ma ne waa diit, Yàlla may ma ay doom la ma Yàlla teral. Man amatuma, man dèjà xam nga lu may ñaan man, sama bénéfice dëgg-dëgg lu may ñaan mooy gudd fan ak wér gu yaram. Man su ma Yàlla mayee gudd fan ak wér gu yaram, ma eggali sama ndaw. Te barki Seydina Muhammad, lii ma ñaan Yàlla moo ko mayee, man da kuy réussir laay doon. Man ku réussir laay doon. Mais man mënuma comprendre yow nga perte ba petatoo. Yaa ngi dégg? Ya am na ci ñoo xam ne moom dañoo yàq seen palax, ku leen di takk. Am na ci ñoo xam ni moom dañoo yàq seen palax, ñooñu duñu dégg oui wala allo bébé wala, parce que nit ñi ñoo leen sib. Yow amoo jëkkër, amoo doom, amoo dara, ah nga bëgg a am jëkkër, am doom, xëy di direct suba ba jant soow, ah di wax lu bon, di wax lu ñaaw, di seet sa nawle nga teg ci moom lu ñaaw. Kooku yow ku lay takk? Kan ku lay takk? Nit day am nawle, nawle bu de. Man moom, man ni ma Yàlla def, man rek la ko Yàlla def. Man dèjà man su ma amul woon jëkkër, awma ay doom, sama doom yi rangaloo ñu ni te Yàlla nañu yokk. Man ku may takk? Kuy wax rek di wër di wax rek, ku wax a wax ba wax sa avenir, wax ni nga juddoo, wax hôpital bi nga juddoo, wax bañ lay ngénte, wax sa lépp, wax fi nga dëkk, wax sa koñ, kooku lay takk? Waaye man damaa sant Yàlla, ndax Yàlla bu la naree defal dalay kàllaama, dalay baaxal. Man Yàlla damaa bàyyi ba ma am jëkkër ba am samay doom, mu doog maa wane ci TikTok bii. Amatuma lu may perte. Man jëkkër ak farak amoo rek, tiyamoo rek, ay bébé, ay zatador rek, man yooyu yëpp c'est ma fou te mbaalee kuy yooyu yëpp benn dérangé wu ma ci, ndax man tedd naa ba pare. Xam nga lan moo ma teral? Waaye boo xëyee jàkkaarloog sëñ Fall, Fall aw ko sa borom reetaan gu neex gii, sama doom ji mu ne ma yaayaa savon, abi ne ma yaayaa savon, Faatu ne ma mama, lu may namm? Nammatuma dara. Bu ko fi Yàlla yemale woon sax mu neex. Barke Seydina Muhammad, lu doom bu ma amaat bénéfice la. Su ma amaatee doom bénéfice la. Mais man li ma mënta supporter ba supporter ko mooy torox.
Am na ñoo xam ne dañoo torox xabaan, barki Seydina Muhammad. Xam nga tax ñu torox xabaan? Yow mën nga supporter nit koo xam ne da ngay xëy suba ba jant soow toog ci live rek di kaa. Non, ñii dañoo perte. Yéen da ngeen a torox, yéen a gën a torox ci lu Yàlla bind, barki Seydina Muhammad. Xoolal ñi daanul woon liggéey sax, ñu ngi xëy di wuti lu ñu liggéey. Ma chérie, Yàlla li mu yor di ko may Maam Ndiaye Savon dong moomu ko, keneen ak keneen dong moomu ko, ñépp la ko boole, bépp jaam. Waaye ma ne la, sëñ Fallou doon wax naan ku dul ñuux doo ñuqi, waaye ku dul sonn doo am. Xëy taal sa live tey, lan moo xew? Kaa bi nga kaa toog taal sa live, lan moo xew fii? Nga kaa kaa guddi, kaa bëccëg, wax guddi, wax bëccëg, ngeen perte ba petatoo, ngeen torox, dangeen a alku, yéen a gën a alku ci àddina. Booy wër ko altu alku ba egsi si yéen. Man démb dama doon reetaan parce que man maa ngi di man liggéey naa ba guddi, ma dem ànd ak samay xarit dem reeri ji, taal panel bi, gis ñu naan Maam Ndiaye Savon, ah kii da koo dóor. Man mii ngeen di wax, man nga xam damay xëy bëgg ku ma seetaan, ku ne laay duulal. Kuy duulal sa yaay di nga bàyyi sa employé, kuy duulal sa papa di nga bàyyi sa employé. Man nga xam damaa duula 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 duul ba perte.
Salaamaaleykum.
Waaye kii du àllaaj da ba waaye kaay, sa wat bi ñaaw na nag.
Xoolal, dimbali ma fii.
Lii tey sa wat bi ñaaw na, sa wat bi tey rafetul da baax.
Pareegul, courant moo coupé.
Courant ko fekkay bii wat.
Waaw, bàyyi li ma yàq nag. Courant moo
Ah, sa wat bii bugguma bii wat moom. Wax fa dëgg Yàlla, fi ma nekkoon baax na, waaye kii watam bi dama jaaxal.
Waaw, wat bi de pour man.
Yaa ngi dégg.
Da nga waxoon da nga bëgg dégradé.
Dégradé bii de bëgguma ko, bii moom bëgguma ko. Dégradé bi mel ni dégradé mongol doy na sëkk ak barke. Waaw, moo tax fi ma sa dégradé mel ni Yaa ngi dégg, ma nga perte, ñàkk dignité.
Ay waay, noppil fu mu nekkoon.
Ma yow mag mu liggéey laa ba rek ba am xaalis, dem ànd ak samay xarit dem reeri ji, taal seen panel bi, dégg ñu naan Maam Ndiaye Savon moom ah dafa torox, kii moom ah day fanaanoog diw, day fanaano. Moo yow man mii, man ku ma fanaanool sax maa tey, ndax man perte ma. Ndax ba xale yi naan ba ñuy dégg alxayri, dégg naa alxayri. Man li xale yi di wax nii waxuma ko. Alaaji si la yéen génn leen nag sama lii, ndax ma xam génn leen. Waa may leen ma, damay direct nag, wax fa dëgg Yàlla, xamatuma sax lu may wax, tëj leen sama fii waay. Yaa ngi dégg, li ma gën a jaaxal sama àdduna mooy nga taxaw rek ah perte ba petatoo di wax ci koo xam ne Yàlla teral na ko. Man amatuma lu may perte. Man Maam Ndiaye Savon, man ku ma topp da ngay ngiroo. Xam nga lu tax ku ma topp da ngay ngiroo? Man ba sëy jotee sëy naa, ba am doom jotee am naa doom. Man te dégg naa yaay, dégg naa maman. Sëñ Fallou Yaayaa Savon la may woowee, Yaayaa Savon moom la jàngee wax, loolu la may woowee Yaayaa Savon. Abi di ma woowee ma, Fatou di ma woowee maman. Waa man lu ma perte? Man perte ma dara di, man perte ma dara. Waaye ngeen yàq seen tuq su ngalam, xëy di direct suba ba jant soow. Man boo leen ma yàqee, loo leen di fekk ci man yàq yaay Awa Jaañ. Man nga xam ne damaa yàqu ba pare doog a ñëw ci internet bi. Man nga xam ne xam naa cuu, xam naa caa, xam naa cararar. Ndox bu sotteekoo sax ma wax la bàq ba. Man nga xam ne xam naa lépp ci àdduna. Man mi ngeen toog di yàq naa Maam Ndiaye Savon moom dafa manqué. Dégg naa day fanaanoo kii, dégg na waa, dégg naa rek ngeen am, du ngeen gis de. Man dèjà sax man ba ma nekkee mag ba nekk, man ni ma nekkee xale ba ni ma nekkee mag, man bëgguma xale. Man xale, man sama jaanu ñàngoor xale mënu koo yëkkati. Ngeen toog di ma sosal, di ma fenal, di yàq sama der. Waaye yéen dama leen di laaj, yéen ñi ma taf di yàq sama der, di ma wax naan Maam Ndiaye Savon waaw nee na da doon xeex ak fu ak da doon day ak fu ak man fu lu may xeex ak moom. Man nga xam ne maay toog rek singali bee nag nit rek sosal la, fenal la. Yéen ngeen toog rek am seen temps boo xam da ngeen xëy di ma taf rek di wax ci man. Yéen a gën a perte ci lu Yàlla bind. Yéen bu ñu naan torox dëgg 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 ci àddina, Aji Maas Gueye ton boobu moo ko moom naan torox torox, ku ma waxal ne la dangaa torox, yéen a torox. Man mii ngeen yàq, amoo leen loo leen ma yàq, ndax man tubaarkàlla maasàllaa, man su ma neexee def lu ma saf, man su ma neexee dugg fu ma neex. Tey bu ma neexoon xabbaan faal mi toog dama jëndali ma guro 100 francs, ma xut ba may la sama bopp. Kon kooku lan lay daw? Yéen tey ji bu ngeen toog te yéen ñooñ doon ma xas tey, su fekkoon tey da ngeen a bëgg jëkkër, seeni waajur a leen di maye. Man jéeg bi nga xam ne dama ne xollu xollaaral, su ma neexee maye sama bopp. Man su ma neexee damay woo maama, ne ko maama, mu ne ma ah, maama Sekk Touba Couture, mu ne ma ah, ma ne ko man de am naa ko ma bëgganteel, mu ne ma ah, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Ma ne ko ñaanal ma, maa ngi xutba pour maye sama bopp. Ma jënd sama guro ne ko may naa la sa bopp, mu xutba, ñu àndandoo di àndandoo tappaloo. Waaye yéen ñi ngeen xam ne tey bu ñu leen doon maye, seeni waajur ñoo taxaw, ngeen perte gauche, perte lese, Perte man mii ngeen topp di ma xas, maa leen gën ci aadama, maa leen gën ci awa, maa leen gën ndey, maa leen gën baay. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax ma gën leen? Man dew ma auberge, man taxawaaluwuma, man gisoo leen ma ci lu ñàkk fayda, man dew ma ci lu ñàkk fayda. Fii bu ma fa demee kenn du ma nawloo, du ma fa dem. Kii bu ma waxee ak moom kenn du ma nawloo, du ma wax ak moom. Nit su ma àndee ak moom kenn du ma nawloo, du ma ànd ak yow. Kon donc man loo leen yàq ci man? Man benn lekk laa déggul woon muy rey nga ni te dégg naa ko. Man lan moo ma dese? Xanaa ëmbal na. Ëmbal na de laa yëgagul. Loolu dong ngeen ma desee jiiñ. Ëmbal na. Ëmbal na dong ngeen ma jiiñagul. Man loo leen ma mën a jiiñati ci réew mi lu ma saf? Man nga xam ne damaa ruy gàcce naan. Man nga xam damaa sangoo gàcce. Man nga xam ne dara safatuma ci àdduna. Damay toog ba ci yàgg rek di wokk sama bopp, dara damaa safati. Man loo leen may xasee? Waa léegi dañuy waxtaan rek, waxtaan wax dëgg sa. Léegi yéen wax leen ma Mame Ndiaye Savon, ñu ne ma ah, ñu ne ma lii lañ lay xasee. Waaye loo leen ma mën a xasee te? Xanaa xamoo, Yàlla tere, Yàlla tere, bu ngeen fekkoon góor sama kaw sax damay wala sama lomotif génn, damay génn direct. Ngeen ne yow Mame Ndiaye yaa ñàkk jom, yow en tant que ni nga mel ci réew mi sa moo la ma ne leen maa tey. Moo da amati lu may perta. Man sama yaay xaarul ci man ndong ndongu fajar, sama baay xaarul ci man ndong ndongu fajar, man kenn xaaratul ci man. Laay laa xëy la laa wari ba dem na këng. Ay sama doom ji caq ba, ana caq ba, waaye caq ba sama maam soloon ci mi jox sa fan caq laa joxeeti. Man maa ne xottu xottaaral, man maa raw singoo dangote. Man lan laay perte ci sama vie? Man lan laa perte ci sama vie? Man pertatuma dara. Ah, mais du ma fekkee damaa perte dara rek wax leen. Man de xolal sama doom ji ma Yàlla may, Yàllaa ko yar. Du siggi xool nit, du wax wax bu ñaaw, xale ba du direct, du wax lenn. Xam nga lan la toogee ci réew mi? Yàlla ak yonent bi. Bañ na ko ba slip bi muy sol sax, man mii ndayam maa koy jënd jox ko mu sol ko. Man mii ndayam maa koy jënd. Kooku ku ko takk, kooku ku ko takk, takk ko ci jikkoom, takk ko ci baax gi mu baax, takk ko ci am personnalité am. Kan mooy yaayam? Mame Ndiaye Savon. Ah, sa yaay da ku bëri woon histoire la, da lay dégg. Waaye sa yaay defu fi, dindiwu fi, taxawaaluwul, deful naka sudul noonu. Waaye daal l'essentiel sa yaay gën a bëri histoire ci àdduna, loolu da nga ko mën a waxal. Waaye mënoo koo waxal dara. Ndax ñoom samay doom xam nañ ma bu baax a baax. Waaye l'essentiel man ñii ngeen xam ne ñooy taal seen panel yi toog naan waaw salaamaaleykum. Man démb dama leen romb, mais j'ai pitié. Ma ne waa ñii kan la ñuy directal? Man damaa amati vergogne. Dañoo bëgg nit ñi seetaan leen, mais xabaan man amatuma vergogne. Man amatuma vergogne yow. Man li ñu naan lii sax bu ma ko defee sama yaay day crise. Mooy yow man sama yaay na yëy làmmiñ ba ba wadd. Man dara damaa ferege. Mama Seck bu ko gisee day gaañ, ma ne la moo yow mama na yëy làmmiñ bi ba wadd. Bàjjana ma ne la moo yow na wéy làmmiñ bi ba wadd. Man dara damaa safati. Man dara feregew ma. L'essentiel daal, le problème qui se pose mooy dama fekk ci lu ñàkk fayda, dama fekk ci lu ñàkk personnalité. Fii su ma fa demee kenn du ma nawloo, du ma fa dem. Fu ma bëggu tat du ma taxawaal, du ma def naka sudul noonu. Man donc ñi ngeen may ji ñëpp la, ñoom sax dañ koy wax, dañ naan bukki bu yabee gaynde ca doxin galax. Man nga maa jiñ de, waaye doo ma gis ci loolu. Man baa xam nga ne mën naa bokk ak góor benn néeg di fa fanaan, doo ma xool, du ma la xool. Man dérange ma. Man li ngeen def seen xel, xam nga am na loo xam ne cerveau la. Ba pare xaban dafa am loo xam ne cerveau la, cerveau. Cerveau xam nga mooy lan? Mooy yow nga opté lu bon rek ni man lii dama koo bëgg. Waaye man mi nga xam ne maa raw góor jigéen, man opté wu ma dara, man doyewu ma dara dara. Man maa ngi toog rek ànd ak Yàlla ak yonent bi. Ba nii ma toog di wax ak yéen damaa set wecc sell jàpp doogu ñëw. Kon yéen boo leen ma yàq, yàq ngeen dulkat, boo ngeen ma yàq, yàq ngeen waxkat. Man lan la ma nit di yàqee ci réew mi? Yéen arrêtez-vous. Te ba pare man mi ngeen yàq chaque jour ñu ma warugar ma delloo ko, mbaa yëg ngeen loolu? Man chaque jour nit ñëw bëgg maa takk, ma ne ko tàllalal yàq say mbokk, sëyu ma. Ndax li ma gis ci réew mi moo dalul sama xel. Man damaa sëy, kenn tënk ma fi, li may indil ay problème ak jafe-jafe àddina ak taajum reer ak woddoo sër bu weex ak naan lekk beecoog togg añ ak togg reer ak jaxasoo. Man sama sëy daa metti. Man su may sëy du ma importer ay togg. Man maay bëgg di togg, di la jox ngay lekk, di la toppatoo, takkal la babet, di la sang ba nga set, poudre la, parfum la, de sang la mbàjji, dëddoo la ba nga nelaw, ma doog a tëdd. Loolu laa amatul temps, amatuma kàttan boobu, yoratuma doole jooju. Ay doole sangu góor, ay doole ñooñu góor ak ñooñu tànk ak pédicure ak manicure mënuma ko, ak yori tondeuse mënatuma ko. Lenn xamal naa la ko, ku ci yor sa mbokk muy takk jabar na dévier, na dévier. Yéen yéen la jëkkër tiital, yéen yéen la sëy tiital. Man su ma neexee nii, Su ma neexee ma sëy xabaan mi toog, dara damaa saf. Ah xabaan, man dara damaa saf. Bu ma sëyee, su ma neexee ma yóotu sama gardien yee kenn ne ko kaay takk ma, dara damaa saf. Kon loo leen may xase? Man dara feregewu ma ñente. Man démb dama leen a seetaan ba si yàgg ma mujj leen a yërëm. Ma ne ñii ñoo torox. Ma naan bu ñu naan torox nag di wax torox dëgg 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 dëgg, ñu torox a ngeen nii, yéen a torox. Ba pare man amatul lu ma nit di yàqee. Man leen rek laa déggul woon muy rey na nit te jiiñ nañ ma ko. Amatoo leen loo leen may xase. Xam nga lu ma bëgg ci réew mi ngeen may ma ko, muy jàmm ak salaam. Xëy di leen directal, di leen ambiance, teg sama café gu tàng jër di ko naan muy neex. Mënatoo leen maa yàq lu ma saf, mënatoo leen maa xasee lu ma saf. Gis ngeen ma wax leen benn affaire, sama le motif bu génnoon ñu jox ko direct kat yépp ci réew mi, ñu taf ma, affiché ma, ngeen gis sama dung ak sama sër gu weex ak sama nunku-runku gu xonk. Damay ñëw taal sama live, ngeen ne Maam Ndiaye, sama fans yi jooy, waa kim Maam Ndiaye Savon jooy ba bërëngu, jooyo jooy, amuñu gàcce, jooyo jooy ba dëpp. Mina daanoo ay crise, sànni doom ja, nit ña dëppandoo la vrai yenu ay tànkam, yuuxu jooy, dem su cëppeelu juróom-ñeenti étage. Ñoom Maam Jaara Europe, yéen ñëpp ngeen doon ma taal sama live, 100 personnes di ma seetaan wala 60 000 personnes. Ma ne leen le coup déjà parti. Yéen sonal ngeen ma de, yaa ngi dégg? Ma ne leen le coup déjà parti. Ngeen ne Maam Ndiaye Savon, li ñu bëgg mooy nga wax ñu lii lii nii, lii nii nga def, pour lan nga def ko. Yaa ngi dégg? Ngeen topp ma, Maam Ndiaye Savon, ah ñun dañ laa bëgg, suñu fans nga. Maam Ndiaye Savon, lii nga def nii, lu tax nga def ko? Ah Maam Ndiaye Savon, yaa ñu toroxal. La vrai daanu juróom-ñeenti étage. Mina yaraax da koo jege, mu dem ca géej ga soobu. Yaa ngi dégg? Maam Jaara Europe, France la nekk, dégg 100 étage daanu, ñëpp daanu. Ma dajale ñëpp, yéen ñëpp ngeen toog, ma taal sama live, yéen ñëpp toog. Ma ne leen ah, ñu ne ma Maam Ndiaye Savon, le motif bi yow la wala du yow? Ma ne leen man la. Ngeen mbëkk seen téléphone yi, ma ne leen le coup déjà parti. Ci jour boobu ngeen xam ni maa ñàkk jom, dara safuma. Sama doom Fatou Diaw cëppeelu juróom-ñeenti étage, ma yóbbu ko hôpital, takk yaram bépp, ñëw toog. Kon man dara saf na ma ci àdduna. Kon nag bu yeboo ngeen bàyyi ma, man Yàllaa ma wàcce ci réew mi rek, mënulu ma, Yàllaa ma wàcce ci réew mi rek ne ma fi capp, dara safu ma. Man dara safu ma. Man sama papa Mama Seck mi dund doo nga ma jaaxal, waaye kon si cee laay toog di ko directé, ñu tëj sama compte yëpp, bannir ko. Man dara feregew ma. Man li metti nit ñee ma mettiwul, man li saf nit ñi moo saf. Xam nga lan moo saf nit ñi? Vergogne. Te amatuma vergogne. Mun y'en a pas de vergogne, y'en a pas de vergogne. Kon man xam nga lu ma bëgg? Ngeen génn ma ci seeni domaine. Soo leen di live, ngeen live seen live, ngeen bàyyi ma, ndax man du ma bëgg a wax ci réew mi. Mindaa fon mënuma koo teree wax. Man nga taf sama papa, taf sama yaay, xëy di leen saaga suba ba jant soo. Saaga fan la takk? Sama papa ju sell jële, Mama Sekk Touba Couture, nga xam ne Yàlla ak yonent bi rek lay waxtaanee ak kurusam gu sell gële, ngeen taf ko, saaga yi takkut ci moom. Ngeen waxal ma wax bu ñaaw, déranger wu ma, aw ma vergogne. Ah man dama mujj jaaxle. Mais Sénégal, qu'est-ce qui se passe? Boo leen di xas, da ngeen xas ko am vergogne. Man mi nga xam ne aw ma vergogne, man mi nga xam ne damaa ruy gàcce naan ko, man mi nga xam ne y'en a pas de vergogne. Yéen a neex leen da xamal naa leen ko, Sénégal boo fi bëggee nekk dëgg-dëgg, da ngay ñàkk jom, doo am nawle. Loolu lekk ngay mën a def, nit ñi may la jàmm, may la salaam. Xoolal, buñ la woowee ne la dëmm nga, nga ne leen ak maa mën a mis wi def ci crudité mayonnaise bu saaf. Ñu woo na la sa yaay, sa maam da daan naaw, nga ne ko sama maama lekk diw ak diw. Ñu woo la ne la dégg naa dangaa rey nit, nga ne leen quelqu'un. Ñu woowaat la ne la da yow tubaarkàlla maasàllaa, dégg naa caga nga, ngeen ne leen carte bu mag a mag dama koy yenu. Ñu woo la ne la giwin nga, nga ne leen bu saf. Yow bul la waxee bul miim. Sénégal moom boo ndawee xol mbaa ngay miim doo nekk Sénégal. Sénégal dangay am fit mel ni Maam Ndiaye Savon, xëy di jàkkaarloo ñëpp suba ba jant soow, teg sa café gu gos gu tàng jër di naan di wax jàkkaarloo ñoom. Maag yéen ba je suis repose. TikTok bii xam nga lan moo fi génn? Jëkkër sax bu ma takkee ne ma TikTok bi ma dégager la yàgg sa fan. Fii ngeen di toog di jàkkaarloo man, ma jàpp leen di leen wax lu ma saf, di wax lu ma neex. Sama rab bi bu ñëwee ma tëyeex leen, leen ñëpp dem tëddi.
Lu ci waay mën naan sama café gi man te commencé liggéey.